Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di nuyu mboolem képp koo xam ne rek yaa ngi topp sunu histoire yi di Fall Histoire Wolof TV. Seen histoire bi di mama ak yaay ji ak papa ji. Mama nag amboon génn kër yaayam ak kër papaam, nekk ci àll bi. Mama moo nekk noonu. Kan nag yaakaar naa ne li des ci histoire bi bariwul. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen rek ci histoire mama. Mama ak doom ji. Doom ji nag màgg na, toll ci njàng, war a jàng. Mama tamit ba tey mi ngi ci àll bi, gisatul papaam, gisatul yaayam, comme ni ngeen ko xamee. Mama ngi noonu. Mama ba tey rek ak problème yi, problème bu mu jógee rek dem ci ba ca des. Gis nga ko, doom jaa ngi noonu, ndeysaan, màgg. Nga xam ni papaam ak yaayam bañ ko génnee boobu amagul doom. Mama nekk ci àll bi, fu mu dem rek dem fa ca des, fu mu jógee dem fa ca des, ba ni mu wasine, ba ni mu amee doom, ba ni mu yoree doom ji, ba ni doom ji màggee. Gisugul papaam ak yaayam ba tey, mu ngi ci àll bi. Xamul papaam ak yaayam ñu ngi dund ba léegi déet. Voilà, naka noonu tamit papaam ak yaayam xamuñu ba xam mama mi ngi dund. Waaye mama dajeeg koo xam ne nii chaque jour mi ngi bëgg a dox ci maayinam. Gis na ni mama rafet na, te façon nit yi mooy façon jigéen yi nga xam ne moom dañoo féttarlu. Voilà, dañuy macro yenn jigéen yi nga xam ne nii, voilà, ci seen point faible la ñuy jaare. Voilà, dafa am jigéen ñoo xam ne nii ay jigéen lañ yoo xam ni ñuy amee xaalis baaxut, waaye du jigéen ñëpp. Dañuy xool xale yi nga xam dañuy am ay problème, wala xale yi nga xam dañoo am problème mu famille, wala xale yi nga xam ne dañoo am problème ak seen papa ak seen yaay, ñu génn nekk ci mbedd mi, ñu profité ci loolu noonu, ci seen problème yooyu noonu, dëgg leen a dugal ci mafia bi ñu nekk. Loolu day am. Dafa am façon jigéen yoo xam ne ñoom mbedd mee seen kër. Voilà, muy waxtaan ak moom naan ko: tey ngaa ñëw ci li ma nekk nii, li ma nekk de yaakaar naa mën na laa génn ci situation yi nga ne, ndax gis naa la yàgg sa doom ak sa rafetaay bi ak sa taaraay bi. Am na leneen lu fi nekk loo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, loolu boo ko ñemee ci laa nekk, da nga xam ni sa coona jeex na. Mu ciy waxtaan ak moom. Mama ni tekk di ko déglu rek. Mama tamit sonn na, wax dëgg Yàlla, coono yi muy daj. Voilà, muy xalaat li ko ndaw si wax, da cee war a dugg wala waru cee dugg. Waaye nag xam nga ndaw si moom du bàyyi. Voilà, fas yéene naa bëgg a jël mama daal dugal ko ci li mu nekk. Xam nga dafa am jigéen ñoo xam ne ci macro yi rek la ñuy dox, maanaam xool ay xale yu jigéen yoo xam dañoo am ay problème, nu profité ci seen problème yooyu noonu, dugal leen ci liñ ne. Voilà, gis nga ko noonu, mi ngi noonu, mu nekk ci maison bu rafet, waaye di sol ay yéreem yu rafet, di sañse, waaye ci li mu nekk moom leerul. Voilà, li ci kanam nag daarawul ay gët. Nga gis ne mama chaque jour, saa su nekk rek, problème yi mu nekk moom da koo doy sëkk. Ñàkk a gis baayam ak yaayam sax da koo doy. Gëj na noo gisee ca gis bu yëg njëkk ba. Voilà, mu ne ko nag: dama lay yóbbu fi ma nekk, nga xam ni sa ay moroom a nga fa. Am na ñoo xam sax yaa leen gën a féete tout tànk. Waa ay xale yu rafet, waaw, di dund luxe bu neex. Voilà, amuñu problème comme situation yi nga nekk ci lan nekkoon, mais après bi ñu nekkee ci suñu liggéey bi, ñoom amuñu problème, ñu ngi xàppi nees. Xam nga dafa am ay façon jigéen yoo xam ne nii jigéen ñi la ñuy wër, jigéen ñi nga xam dañuy nekk ci ay problème. Voilà, fu ñu leen gisee rek dañ leen a bëgg a meeb, dugal leen ci liñ ne. Waaye nag am na ñoo xam ne ni problème yun mën a nekk, lu mu metti metti, lu mu tar tar tar, du tax ñun dugg ci loo xam ne ni xamuñu ko. Erreur bi leen dar ci seen àdduna, dañuy ñaan Yàlla erreur boobu dootu leen dal, ndax njuumte du weesu. Am na ñoo xam ne nii dañuy, voilà, nga gis ni kon mamaa ngi noonu. Ndaw si iri na ko ba indi ko ci kër gi rek, waaye bi mu ko indee ci kër gi, néeg bu néeg di ko wan néeg yi, waaye néeg bu mu ko wan rek ak ñam fay fekk, te ñam fay fekk dañuy wuute lool, ñii dañuy rafet lool, di sol sol yu rafet. Moom nag mu tiit ndax lii mosu koo gis, kër geeg ni mu bakkanee, ni mu rafetee. Voilà, xale bu jigéen bi mu fekk fi ay xale yu jigéen yu rafet moom mama. Ndax gis nga xarit chaque jour xaritu mbedd sax a ci gën a tee yéeme.
Xarit bi fexe na ba iri ko baal ba indi ko fii nga xam ne ni fi la fekk moromam yi jigéen ñi. Voilà, moom nag xel mi di daw ni mais ñii ak seen rafetaay yi ak seen sol yu rafet yi, mais ñoom lan moo leen war a bàyyi fii? Voilà, man nag wax dëgg Yàlla kii nag maa ngi koy bëgg a ragal, waaye nag voilà, naa def ndànk rek. Muy waxtaan ak moom ne ko gis nga ko, gàlle baa ngi nii, gis nga gàlle bi ni mu rafete, gàlle bi ay néeg, ay chambre, ay appartement yu baax, macha Allah. Voilà, ñii ñëpp ngay gis ni kenn ku nekk yaa ngi sa oto, yaa ngi sa ay matériels yu rafet yu cher, amuñu problème, ndax problème bii ñu nekkoon nii, bii nga nekk nii, ñoom ci lan nekkoon. Voilà, di wax ak mama di ko iri pour mu ñëw ànd ak moom ci lii nga xam ne ci la nekk. Dafa am ñoo xam ne ni moom daanaka ci lëndëm rek la ñuy dox. Mama nag dellu siwaat ci këram di xalaat, di xalaat, voilà, nan la war a def. Dafa war a dem fekki xaritam bii fee ci kër gi pour nekk ak moom foofu, wala maanaam lan la war a def. Maanaam daal mi ngi xalaat bu baax a baax a baax ba xam nan la war a def. Waaw, mama nag nekk koo xam ne daal li ko romb daal lay rëccu, li nga xam ne ni moom romb na ko, mu nekk ay situation yu metti, wala ay guddi yu difficulté. Voilà, loolu daal wax dëgg Yàlla metti na ko lool. Waaye bu gisaatee waneen yoon woo xam dañ ko caa bëgg a tàbbal moom, wax dëgg Yàlla dafa koy tiis ak doomam ji nga xam ne daanaka léegi xàmmee na, war a toll ci am njàng ak fi mu jaar fépp, muy rëccu di tuub, sunu borom baal ko, mu bëgg a gisaat waneen yoon woo xam ne bokkul ak yoon wi mu bëgg moom. Voilà, nga xam ni loolu la mama di xalaat, mu ne mu nekk noonu. Kër gaa ngi noonu, kër gi nga xam ne nii foofu la ko ndaw si bëgg a indi moom mama. Waaye mama nag d'accord na, nee na daal comme yow gis nga ne bëgg nga, bëggal nga ma lu baax, bëggal nga ma, xam nga ma dellusiwaat, man li nga wax dinaa ci ànd ak yow. Mu ree ne ko waaw, lii rek moo mën a am, ànd ak man ci li ma la wax, ndax li ma la wax moo la ciy génne. Gis naa ne sa situation metti na, dond nga ay coono, waaye da ngay ñëw, bu ko defee rek mu dugal la ci liggéey boo xam ne nii dootoo am benn problème, say situation dina soppeeku bu ko defee. Voilà, kon leen yéen jigéen ñi yi nga xam da ngeen am ay problème, dee leen tirer leçon ci lii. Man nga am problème de, gis nga problème yooyu noonu mën na laa dol benn yoon, mën nga am erreur benn yoon ci sa gundu. Mais fekkee nekk nga nit koo xam ne nii loolu bëggoo dootu la dal, da ngay moytandiku lu baree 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 bare, ndax dafa am façon jigéen yoo xam ne façon jigéen yi rek la ñuy wër. Ñi nga xam ne dañoo quitté seen kër baay ak seen kër yaay, nekk ci mbedd mi ngir nattu bu leen dal. Ay nit buñ leen gisee wala façon jigéen yi dañuy profité ci seen problème yi pour ñu mën leen a dugal ci li ñu nekk. Mais nag da ngeen di yeewu tuuti, xam ni problème boo gis rek mën naa saafara boo amee vigilance. Moo tax nga gis ni moom mama chaque jour, saa su nekk loolu da koy xalaat. Naam, jaar naa ci ay problème, am naa guddi yu metti, mais yaakaar naa ni bu ma doxalaatee tuuti rek Yàlla mën na maa teggil loolu. Comme sama doom ji fexe naa ba mucc na, fexe naa ba yar ko ba màgg na, wax dëgg Yàlla yaakaar naa li ci des moom bëreetul. Voilà, mama ngi noonu nag nekk ci kër gi, ndax moom ñëw na ci kër gi, waaye day gëstu di xool ba xam lan moo xew ci kër gi. Mu ngi xam nag, waaye fii dafa tiit, ndax dafa dégg ndaw si di am ku muy woo naan ko moom kay xale bu rafet la, xale bu jekk, xale boo xam ne nii xale bu ndaw la, moom boo ko bëggee rek mu ngi fi. Waxtaan noonu maak moom ba d'accord na, muy yër du déglu. Voilà, ndax mi ngi dégg li ndaw siy wax. Voilà, mu ne ko moom daal xale bu ndaw la, mu ngi fii ci man, boo ko bëggee rek ma. Voilà, loolu nekk loo xam ne ni nag mama loolu def na ko kaa, mi ngi taxaw di yërndu di yëddu. Yii nag dal na ko ci dundam. Voilà, dal na ci ay jaar-jaaram. Gis ngeen ndaw saa ngi noonu, ndeka ndaw si moom ci lu lëndëm rek lay dox. Voilà, dafa am ay façon yoo xam ne nii yii rek moo leen itteel. Voilà, nekk ci lu lëndëm, voilà, di amee xaalis noo xam ne nii xaalis bu baaxul la vraiment, te ñoom xam nañ ni nii ñuy amee xaalis baaxul. Jël ay nit di ko centré ay nit, jël ay nit di macro ay nit, loolu dafa nekk loo xam képp ku koy def da nga xam yaa ngi def lu bon, yaa ngi lekk xaalis bu xaram. Voilà, mu tiit daan ni ah kon kii Moom daal jigéen ñi dajaloo ci kër gi daf leen di jaay. Ndax ni ma ko déggee muy wuy téléphone, ah kon moom daf ma bëgg a jaay, moo tax mu indi ma ci këram gi. Waaye dina xam ne tey wala lan mooy solution bi nag. Voilà, mu xalaat daw ba ci yàgg mu ne noonu, gis nga ko, xel mi delluwaat ci fi mu jotoon a jaar fépp. Maire ba ko njëkkoon a adapté ba mu amagul doom ci këram ga, ba ni mu amee doom ci këram ga, ak maire ba ak voilà ndëgg sarax yi mu ko bëggoon a ndëggal. Voilà, xamoo doom ji ba doom ji muccee mu bëgg koo jël, xamoo moom la bëgg a jaay, xamoo doom ji, loolu yëpp di dellu siwaat ci jaar-jaaram fi mu jaar ak xale bu góor bi nga xam ne tamit jëloon na ko, fatoon ko, yóbbu ko këram naka noonu. Voilà, nekkin bi mu nekkoon këram, voilà, torture beeg mettital bi ak li mu ko bëggaloon ba ni mu dawee génn këram, loolu yëpp di dellu siwaat ci boppam, di dellu siwaat ci am xelam. Voilà, gis nga ko, mu ngi fàttaliku ba xale bu góor bi ne bëggee kàmbal bi mu nekkee ci këram. Voilà, gis nga bi mu jëlee doom ji fas yéenee daw, loolu yëpp mu ngi dellu siwaat ci mémoire am,
Maanaam mi ngi dellu siwaat ci boppam. Nga xam ni kon tey lan mooy solution bi? Voilà, boo xoolee tey fi mu jot a jaar yëpp tañ fa doon ko, li doon solution bi mooy daw. Dawoon na rëcc na, daw na rëcc na, waaye tey dañu moom du daw, day toog, parce que lii mënul dëkke nii. Tey moom dina jéem a xool nu mu toogee, jéem a trouver solution ba maanaam kii li muy def nii, voilà, ñu xool nuñ ko mën a régler.
Voilà, mu nekk ak moom ci kër gi rek di xam lu bari. Voilà, di jàng kër gi ak maison bi, di jàng jigéen ñi nekk ci kër gi, di ko jàng moom. Voilà, gis na lépp, dégg na, voilà, lépp, waaye mu toog rek mel ni dara xewul. Voilà, léegi nag li mu fas yéenee def rek mooy yor téléphone am,
ndax lu amul ay preuve rek, voilà, du neex. Gis nga xale baa ngi noonu, moom faram yi, gis nga ay homme état, maanaam ay personnalité, maanaam ay politiciens, ñooñu daal ñooy dugg ci këram. Voilà, ñooñu daal lay centré. Voilà, xale bu jigéen bu mu am rek ñooñu la koy placé. Mu nekk ci façon Macron boo xam ne nii lu bon la, nekk ci loo xam ne lu xaram la, ndax am sa kër gu baax, def fa la nga fa war a def lépp. Voilà, defoo dara lu dul rek yaa ngi xool xale yu jigéen yi nga xam dañoo am ay problème, nga profito ci seen problème yooyu, fas yéene leen dugal ci appartement yi di leen jaay. Xam nga loolu nekk na loo xam ne lu xaraam la, lu bon la. Ñi koy def nañ ko bàyyi ndax baaxul. Au lieu que ñu jàppale ñooñu nga xam ne ñoo am ay problème, waaye dañ leen di gën a dugalaat ci ay problème. Voilà, mu yor maison bu baax, voilà, téye fa ay jigéen ñu bari. Voilà, di xool ñi nga xam ne ni ay commerçant yu mag lañ, di xool ñi nga xam ay politiciens lañ, ñi nga xam ne dañoo am xaalis. Voilà, mu leen di wutal ay xale pour ñu mën a nekk xale yooyu noonu. Loolu nag képp ku koy def na nga xam ne dara baaxu ci. Waaye xale bi nag tey ni moom du daw, yor benn téléphone am bu baax rek di enregistré lépp lu mu gis rek ci kër gi rek, loo xam jaaxal na ko rek mu daati koy photo, vidéo, daati publier, dugal ko ci réseaux sociaux yi wala mu dugal ko ci yenn sites yu mag yi. Voilà, xale bi naka noonu, moom ak ndaw si naka noonu ci kër gi, ba maanaam mbir mi nag commencé di siiw. Voilà, léegi nag, voilà, nga gis ni mbir mi mi ngi commencé siiw, ndax xale bi jigéen bi daal lii képp moo koy noppal, ndax di daw di daw moom du solution. Tey moom dafa fas yéene toog reporté, yor téléphone am rek, bu gisee lu mu xamul rek ci kër gi rek mu enregistré, daal di publier, dugal. Bu ko defee nit ñi gis ko. Loolu mën na koo dimbali, ndax bu ko defee kii li muy def nekkul lu jaadu, nekkul lu baax. Bu ko defee bu boobaa mu mën a yem ci moom. Waaye xale bu jigéen bu am problème rek, bu la gisee rek mu fat la ci këram gi di la def loo ndaka sudul noonu. Ñooñu dañ leen a war a weer, war a waruñu leen a bàyyi ñuy nekk ci loolu noonu. Jàpp ne loolu lu baax la te fekkul loolu baaxul. Moo tax mama trouvé na solution, mi ngi toog rek jàpp njàmburam. Lu waaye di def ci kër gi moom dana ko film denc ko. Buñ ne ko indi preuve rek mu daal di indi preuve, lu baax la. Ndax nekk ci lu bon rek, wala bëgg koo lawal, bëgg koo yaatal, ndax xoolal ñaata jigéen, ñaata xale yoo xam ne nii dañuy nekk ci ay erreur, nekk ci ay problème, ñu bëgg loolu, ñaan suñu borom ba loola deñ. Ayo ñu dajewaat ak jigéen goo xam ne ni jël leen dugal leen ci kër, dugal leen ci musiba naaru laay boo xam dafay yokk seeni problème.
Loolu la mama di bañ, moo tax muy film ak di caméra, lu mu gis rek film ko, caméra ko, ngir kii ñu mën koo jàpp mu génn ci li mu nekk. Mu mel ni rek dara xewul, nekk ak moom ci kër gi di waxtaan ak moom rek, voilà, di xam li nekk ci kër gi yëpp rek, di xam coin yeeg yëpp rek, ngir rek bu ko defee ñu mën koo yoole mu bàyyi lii muy def. Ndax xale yu jigéen yoo xam ne ni problème dong la ñu am, te problème boobu mën nañu fexe ba mu deñ. Ginnaaw bu nu muñee nattu yi nga xam ne Yàlla da leen koy teg. Ndax loo gis ci àdduna rek nattu la, waaye gis nga ko bi nga xamee ne nag publier na ko, internet bi di toj, réseaux sociaux yi. Gars yi yor seen téléphone yi naan lii munta nekk. Benn xale bu jigéen bu yor këram di fa fat ay jigéen, voilà, di macro jigéen ñi, di leen boole ay góor. Non, lii moom munta nekk moom. Xam nga rek li xew léegi ci àdduna bi rek, réseaux sociaux yeeg ya ci aju, lu xew rek ñu sànni ko ci réseaux sociaux yëpp. Voilà, ndax day daati claqué, diw bi daati claté. Léegi nag ñu gis ko moom ci réseaux sociaux yi. Après ñu daat koy invité nag ci télé yi, di ko laaj ni ko loolu baaxul, man amoon naa ay problème, erreur dab na ma ci sama dund. Voilà, damaa nekkoon sama papa ak sama yaay, mais erreur moo ma dal. Voilà, ma jële ëmb ci loolu noonu, daje góor gu bon mu teg ma ëmb ba pare. Voilà, li ma dal dal ma, ma dund ay coono yi metti, ma gisaat ñoo xam ne ni ci sama coono yooyu noonu ci leen bëgg a profité def loo ma loo xam ne nii ndaka sudul noonu la. Loolu nag ma gis benn kër goo xam ne ni xale bi ko def, wax dëgg Yàlla, loolu buñ ci taxawut mën naa yàq jigéen ñu baree baree baree. Moo tax ma ñëw di dénoncer, voilà, ndax lu bon kenn du ko lawal. Boo ko gisee da nga koo war a arrêté. Moo tax ma ñëw ci seen télé yi fas yéene koo wax, ndax kooku kat bu ñu teelut a jóg ci ay mbiram mën naa yàq gone yu baree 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 bare. Ndax lii ay preuve la, yor naa ko mi sama téléphone, te bëgg ma mu yàq ñu bari, ndax man fi ma jaar rek dafa metti tellement que te bëgguma sama yeneen morom yi jigéen di ca jaar. Te ñu ñi ci ñi nga xam dañuy am ay problème rek, ñooñu la ñuy profité pour récupérer leen, jël leen yóbbu leen ci seen kër yi nekk dafa caaxaan aka gundaandaat ak def lu bon. Loolu nag duma ko seetaan, moo tax ma ñëw teel leen koo wax. Ngeen jël ci seeni matukaay, ndax xam naa ni yéen bu ngeen ci jotee, police ak gendarmerie danañ ci mën a jot. Bu ko defee ñu arrêté ndaw si, ndax lii muy def ni baaxul. Voilà, kon nga xam ni mamaa ngi noonu, gis nga coono yi mu dund ci àll bi yëpp, gis ngeen lim jàkkoonteel, gis ngeen fi mu jaar, gis ngeen fu mu ko fat rek, ñooñu nañ ko indil ay problème mu daw sensé. Gis ngeen ba tey fii mu nekk nii ci kër gi, nga xam ne mama ba léegi rek mi ngi ci coono yi, mi ngi dund ay coono, waaye coono bi Yàlla nammee mu jeex rek day daati jeex. Ndax gis ngeen fi mu nekk ci kër googu noonu nga xam ne dañ ko faa fat. Profité nañ ci ay problème am ba jël ko ba orienté ko yóbbu ko ci kër googu noonu. Lam fa gis nag neexu ko, mu ñëw dénoncé ko ci télévision yi. Télévision yi yëpp nag ak site internet yi yëpp nag di ko waxtaane. Voilà, mama lii mu déclaré ak ndaw si, nga xam ne ndaw si ñu ngi ko commencé di génn ci yenn site internet yi ak télévision yi, réseaux sociaux yi. Ndaw si nag comme yor na téléphone, gis na ni, voilà, gis na ay vidéo yëpp ñu ngi wax, ñu ngi koy waxtaane nag, mu tiit nag. Voilà, mu tiit. Gis nga, xam nga lii bi mu tiitee nag mu daal di abbu njool mi. Voilà, fas yéene daw, jël na otoom daw, bàyyi fa kër ga ak ña fa nekk ñëpp. Voilà, parce que lii bu ko deful woon mën nañoo dox ci mayanam te mën nañ koo yàq moom mama, te bëgguloo ba yàqu, bëgguloo bon, ndax nattu dina la dal te doo te bonoo. Maanaam nattu dina la dal te doo bon. Mama xam na loolu. Erreur moom mun ta ñàkk. Bu Yàlla bindee ci sa jëb yi ni yow erreur dina am ci yow, kenn mënu ko teggi ku dul Yàlla. Waaw, nga gis ne wala mama ginnaaw bi nga xamee def na déclaration beeg yooyu noonu, yéen a nga gis ndeysaan xaalis bu baree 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 bari lañ ko neexal. Voilà. Waaw, mama ndeysaan jot enveloppe boo xam ne liñ ci def ci xaalis bari na tellement ba nga xam ne, waaye bi ci mama jotee nag, li xel mi njëkk a dem mooy ubbi boulangerie, maanaam créer boulangerie bi def ay brioche ak voilà yooyu nga xam ne nii, maanaam ay pain au lait yooyu noonu nga xam ne nii, voilà, nit ñi dañ koy soxla. Xaalis bi mu yor bari na, mu dem ubbi benn boulangerie bu mag, créer ay employé ndeysaan. Gis nga ko de, moo tax coono boo daj bu nekk rek xamal ni bis dina ñëw bànneexa ciy topp. Te maanaam benn erreur dal la ci àdduna, Taxula bon de. Mama naam li ko dal ay rëcc rëcc la, njuumte la, te fexe na ba dalatu ko, ndax bu ko neexoon mu ngi ci àll bi, moom boppam, mënoon naa continuer nekk ci yeneen yu ko neex. Waaye gis nga ko, daa xam ne erreur la, erreur la, te dootu ko dal. Moo tax gis nga mama ngi noonu, fi mu jaar fépp, gis nga li mu daj, gis nga coono yi. Wala nga gis ne kon mama mi ngi noonu, ginnaaw bi nga xamee ne génn na dénoncé. Xam nga am na réew yoo xam ne boo fa dénoncé lu bon ba loola feeñ, mën na la cee neexal xaalis bu baree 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 bare. Loolu moom suñu réew yi rek la amul, mais am na ci réew yoo xam ne ni ñi nekk ci lu bon, boo leen dénoncé, indi ay preuve teg ko ci table ji, dan la ciy neexal xaalis bu baree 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 bari sax. Waaye bu dee ci réewu Afrique yi nag moom loolu egseegu fi, wala egseegul ci yenn Afrique, réewu Afrique yi. Voilà, mama nekk noonu di yokk formation ci wàllum boulangerie, ndax ginnaaw ba nga xamee ne fay nañ ko xaalis bu bari, da ko ubbee ab boulangerie. Mama mi nga xam ne ndeysaan ci àll bi la amee doom, mama mi nga xam ne ni ci àll bi la doomam màgge, mama mi nga xam ne ni ci àll bi la ndeysaan sonne, ci àll bi la tamit la ko Yàlla dimbilee. Ndax gis ngeen ko, Yàlla dina la teg natt boo xam ne mën nga caa jaare sax suñu borom defar say mbir, waaye Yàlla dina la teg natt boo xam ne mën nga caa jaare suñu borom yàq say mbir ba faaw. Voilà, mi ngi noonu. Nga xam ne ndeysaan mama ni ñëpp dañ koo bëgg, mu nekk ku neex a bëgg, nekk ku rafet, nekk ku jongama. Voilà, mu nekk koo xam ko jàppoon njàmburam la. Voilà, gis nga ko ndeysaan, doom jaa ngi noonu màgg. Voilà, ginnaaw bi nga xamee ne mama Yàlla dimbali na ko, voilà, doomam ji ci àll bi la ko amee, ndax ginnaaw ba ko papaam ak yaayam génnee, mu tumuraanke ci àll bi, daj lu nekk ci àll bi, ay coonaam fu nekk fanaan na fa. Maanaam gis ngeen ko, fexe ba rawale doomam ji ba doomam ji màgg nii ndeysaan, mu dem ba am xaalis na ubbi boulangerie nekk ci àll bi, waaye gisagul papaam ak yaayam, mi ngi xalaat ndeysaan fi mu jaar fépp, li mu daj, coono yi. Moo tax ndeysaan billaay dara dina dal, wallaay Yàlla bëgg la, waaye nga rëccu di tuub. Wala chaque jour, saa su nekk suñu borom mën na laa dimbali, yërëm la, jéggal la, wallahi lancim. Nga gis ne ndeysaan boulangerie bi ñëpp ñëw, ñu gis li muy defar, macha Allah, li ñu lakk ak li ñuy defar neex, macha Allah, nit ñi ñëw di jënd, wala kontaan ci moom, moom it mu kontaan. Gis nga ko, changé na àdduna. Xam nga coono moom metti na lool, waaye bu changement amee rek nga xam ni changement am na. Xaalis day defar doomu aadama. Gis nga ko, mama nekk ci biir boulangerie bi, wala di yokkaat xam-xamam, ndax dafa jël ñoo xam ne ay boromi xam-xam lañ, ñu di ko liggéeyal ci boulangerie bi. Mama nag nekk koo xam ndeysaan soona coono bi mu daj moo tax dara bala moo am rek faaw ay coono am. Voilà, gis ngeen mama tey ji coono yi jàppoon nañu mën na koo deewaale, ndax coono yi dafa métte métti. Gis nga ko, journaliste yi ñëw, ñépp ñëw. Voilà, mama éviter journaliste yi bi muy ubbi boulangerie bi. Voilà, mboolem site internet fu réseaux sociaux nekk rek, ñépp a ñëw teew ci bisam bii. Voilà, nga xam ne xoola guddeem gi tey wuute nag guddeem yi nga xam ne ni fu nekk la daan fanaan, risque yu nekk. Doom jaa ngi noonu nag, fas yéene jàngi école. Wala fas yéene jàngi école, ndax mat na dem école. Gis nga fi mu jaar fépp. Waaye yaay ji tamit de, wax dëgg Yàlla, jàmbaar dëgg la. Am na ñoo xam bu doon ñoom day xaddi, wala buñ juree doom ji sànni, wala buñ juree doom ji rey ko, maara day tàlli. Waaye lu la mën a daal rek da ngay muñ, xam ni Yàlla moom lépp lu mu teg ab jaamam rek am na lu tax. Waaye da ngay muñ te xam ne dogalub Yàlla la. Voilà, ngir bu ko defee nag loolu noonu rëcc rëcc boobu la dal noonu, bu ëllëgee mu mañ laa dal. Voilà, nga gis ni nag tiit na, mu jékki-jékki gis nga ci biir cérémonie bi am ko yor photo boo xam ne nii daal ko da ko indi ci cérémonie bi, ci ubbite boulangerie bi. Voilà, photo bi photo ban la? Xaritu papam ba. Voilà, mu tiit. Kon nag gis nga ko, li tax mu tiit moo ko xam, ndax xàmmee ngeen jëmm ji, xaritu papam la. Mboolem lu papam dugg rek, papam coono bu mu nekk tey ji, kii moo ko teg. Moo doon incarné, moo doon wax papam naan ko damay tukki, damay dem ak ñëw, te fekk demul fenn. Voilà, mooy ñi nga xam dañoo ay maanaam ñi nga xam dañoo mën a wane ak jomba ñaaw. Foo leen fekk ñoo ngi costume ko karawaatu, mel ni dañoo yor te yoruñu dara, mel ni dañuy dem te demuñu fenn. Voilà, mu tiit, gis photo bi mu tiit.
Voilà, bi mu tiitee nag xam ne nag ah lii de moom ak photo bii de moom xàmmee naa ko, photo bii xàmmee naa ko, kii de sama dund lu ma dal rek moo ma ko teg. Ah baadu kan nag xam naa ne yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci sunu scène bi, di ñu topp ci sunu histoire yi, film bi nag des na, waaye li ci des bëreetul, waaye xam naa ne daal mi ngi ci fin bi. Xam naa ne mama fi mu jaar fépp, coono yi mu daj yëpp, nu ngeen ko gisee, ñu ngi leen di xaar ci seeni commentaire. Wax dëgg Yàlla fii la mujje, ndax nit moom dina def lu bon rek, wala lu bon loolu continuer di ko topp, déedéet. Wala gis ngeen ko, papa ma ngi noonu, mi ngi xalaat waa ji nga xam ne xarit papam la. Nee na daal lu ko daal moo ko teg, ndax kon li ci kanam daa rawut ay gët. Voilà, nu ngeen ko gisee. Voilà, mama ngi noonu, gis ngeen fi mu jaar fépp, gis ngeen coono yi mu dund, gis ngeen tey macha Allah li nga xam ne am na ko ci àll bi. Voilà, muy boulangerie boobu nga noonu nga xam ne ni am na ko léegi nag. Aywa, papaam ak yaayam nan lay def ak ñoom, dana leen gis wala du leen gis? Voilà, mama fan lay mujjee? En tout cas daal fi mu toll nii neex-neex yi moom mi ngi commencé ñëw. Voilà, ndax lu bon da nga koy def jaare fa baax, wala lu baax da nga koy def jaare fa bon.